أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang bu tedd bi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mboolem lu Yàlla bind rek jëmm jooja moo tax mu bind ko, ndax Yàlla ak boppam moo jël Sayyiduna Muhammad defal ko loo xam ne musu koo defal kenn, waaye defal ko loo xam ne it dootu ko defal kenn. Ba loola waral Yàlla ak boppam jël considération bi mu am ci Seydina Muhammad, amul benn mbindeef mu ko am. Ba looloo waral da koo bind ci turam wu ñu naan Mahmoud. Turam wu ñu naan Mahmoud moom Yàlla tur wa wala xotti bind ca ki nga xam ne rek mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla ak boppam di wax ak moom na ko daal yëgal ne dama laa bind ngir sama jëmm ji. Yow daal dama la bind, ginnaaw bi ma la bindee sama jëmm jee tax ma bind la man Yàlla. Laneen lu ma bindati rek sa jëmm jooja moo tax ma bind loola. Moo waral li ngay gis yépp ñu ngi ko bindee ci darajaay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam waral mu ne ko xalaxtuka li ajli wa xalaxtul xalqa li ajlika. Kon nag loola day tekki fooraayu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yenent yi it lu ñuy bëri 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 di 100,000 ak 20,004, da ngay gis ne bi ñu defee sondage Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jénn jël premier. Ñu jël maanaam 100,000 ak 20,004 yooya dañ cay génnee 313, 313 yi nga xam ne ñooy missionnaire ya. Fa tabarakallahu, bi ñu defee sondage Seydina Muhammad génnaat jël premier. Ñu defaat ye beneen sondage ci 25 yi nga xam ne seen tur mi ngi ci alquran. Boo ko doon topp, yenent Yàlla Muusa cala, yenent Yàlla Isa, yenent Yàlla Daawuda, yenent Yàlla Suleymaan, yenent Yàlla Ishaq, yenent Yàlla Yaqub, yenent Yàlla Idris, yenent Yàlla Adam. Boo ko doon topp demet Daawuda pour vocal bi bañ a gudd ba 25 ya mat. Ñoom ñëpp biñ defaatee sondage Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn jël première. Ñu defaat beneen sondage ci yenent ya di juróom yi nga xam ne ñooy cinq premiers yi. Mu jénnaat jël li nga xam ne rek di première muy ulul azmi yi. Dokk na ci yent Yàlla Noox, yent Yàlla Ibrahima, yent Yàlla Muusa, yent Yàlla Isa ak yenentub yenent yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral Baay Aliou Sakho ca Gàmbi na ko woon mboolem yenent bu ñëw déclaré sa mbir soog di dem, ndaanaani ndaanaani yaa leen di jox la ñuy daanee. Taar bi ci Yusufa, neex baat gi ci Daawuda ak nguur ak Suleymaan ga, yow mi yaa ko dénkaane. Gëñ naa ne Yunusa biirab jën wa yaa ko fa yor, yaa tax mu sàbbal boroomam foofa xam naa ne. Keroog ba Muusa dajeek Firawna ak kuréelam ca baxru Xalzuma, yaa tax mbir ya safkaane. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag mi ngi noona, moo waral mu daan wax ne man daal tànneef la ci biiri tànneef ci biiri tànneef. Ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin. Tànneef la ci biiri tànneef ci biiri tànneef. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral ñun ñi nga xam ne ñooy doomu aadama war nañoo sant Seydina Muhammad, ndax doomu aadama bu gënee keneen ku dul doomu aadama rek, loola du fooraay kenn ci ñun, fooraayu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko Yàlla defoon mëneen mbindeef mu dul nit rek, konoon loola gën doomu aadama, waaye bi ko Yàlla defee mii nit moom Seydina Muhammad, loola waral nit a gën ku dul nit. Kon nag ñu góorgóorlu ci sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax kooku moo jara sopp, kooku moo jara topp. Ba loola waral maam Khalifa Niass di wax ne bépp xol boo xam ne dégg nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bépp nopp bu dégg Seydina sallallahu alayhi wa sallam, xol ba arisale ko ak cofeel tàbbi ko, booba xol moom safara li muy mën a mën a mën a lakk mënatul lakk jëmmu jooja. Is kullu xalbin ahabal Mustafa aruman naarul jaximi alayhi huwa fil urumi. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba loola waral ñëpp ko wormaal, jant bi li muy mën a mën a mën a mën a lakk, saa yu juumoon ba lakk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu yëg tàngoor wa rek, keroog jant bi mission Ñu supprimer ko, dootul doxati. Waaye gis nga ko, jant bi musta lakk jëmmi Seydina Muhammad. Loola confirmation ba ginnaaw bi nga xamee ne ànd naag Maysara ci xisa bu ñu tënk, comme ni ngeen yàgg déggee xisa beeg gàmmukat ya, bi Xadija bëggee ki nga xam ne rek mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul benn bunt bu mu ko jaaree ba Seydina Muhammad toll ci takk soxna. Bi mu ñëwee nag ñu ne ko pexe amul, fu mu ne nii moom li gën a ñàkk mooy yoroo yoroo ku yor. Loolu lu méttee métti la, maanaam lu gën a métti daal loolu la, yoroo yoroo ku yor. Te toll na ci takk soxna nag, te soxna moom ku ne soxna moom fa tabaarakallaahu xam ne moom ay soxla taxaw na, ndax foo nga làmb sa gafa. Léegi nag ñu ne ko li ci des rek mooy góorgóorlu liggéey rek. Ba mu demee nag moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Xadija war ko ràng bagage ya mu war a dem liggéey. Kon nag mbokk yi, foofa da nga ci déggee ne liggéey lu ama am solo la, bu la ko juddu xañ. Waaw, ba nga naan man fii laa juddoo jomm naa liggéey, bu la ko dara xañ, ndax mboolem yenent yi nga xam ne Yàlla yónni na leen ñuy suñu référence, ku nekk ci ñoom amoon nga métier. Boo jëlee yenent Yàlla Adama bi muy wàcc indaale na maanaam junney métier. Waaw, thousand junney métier indaale na ko. Bu ko defee nag moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne Yàlla dina ko may ak xeriñ tuuti, ah mu dem ba di bàkku naan man de l'homme 12 métier la. Ma ne ko sa maam Adama la ëppoon métier foofu. Waaye métier mi nga xam ne moom yent Yàlla Adama moom la gënoon di def mooy métier mi nga xam ne rek mooy métier mbay. Daan na bay mbay moom la doon loo doomam ja di maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne boo ko toppee muy yenent Yàlla Siisa. Moom nga dégg maam Xalifa Ñas naan wa huwa siisul wasiyu man kaana fardan xaysu kaanat tu amanil abnaau. Waaye nag boo jëlee it yent Yàlla Idrissa da daan defar ay yére, mën nga jàpp ne kon tailleur la. Boo jëlee yenent Yàlla Nuux it mën nga jàpp ne menuisier la, wala sax moo gën a fort menuisier yi, ndax it fa tabaarakallaahu gis nga garabam ga moo ko jëmbat, ba mu ko jëmbatee ba mu taxaw moo ko gor, moo ko yett, daf ko gaalam googu nga xam ne ma nga doon daw ca géej ga. Fa tabaarakallaahu nga xam ne mboolem ko ci duggoon rek sauvé nga, dañ ciy bañ a dugg ndax boo duggee ci foofu rek beneen fenêtre la. Waaye moom it mën nga ne menuisier la woon. Boo jëlee yonent Yàlla Ibrahima daan na jaay or. Boo jëlee it yonent Yàlla Muusa sàmm na. Gis nga contrat ba sax pour mu am soxna ci liggéey la bàyyee ko, mooy sàmm ga. Waaw, 8 at wala 10 at. Kon nag fa tabaarakallaahu ba mujj na ko def sax 10 at. Kon nag mi ngi noonu. Boo jëlee it ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Isa, da daan xool ñi nga xam ne seen dàll ya dafa dagg, mu koy dëbbu daaxe di ko defar, ñu koy fay. Kon nit boo jëlee it ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom it amoon na ñaari métier. Métier mu njëkk ma mooy bay, métier mu njëkk ma astaghfirullah mooy sàmmi na, daan ànd ak xale yi nga xam ne rek moo doon alimatu saadiya, xale yi alima ya. Waaye ñaareeli métier mooy ñu war koo ràngi bagage ya la ngay teg sa baaraam. Bu ñu ñëwaatee ci kàttanu Yàlla sof ak yow ci li ñu sof ak yow ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk seen xarit Bachir Niass. In uridu ila islam mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على